Waa Sénégal, waa àdduna, rawatina ak mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci seen site internet Infos Rewmi. Tey nag ñu ñëwoon di leen présenter anniversaire lu sunu grande dame bi nga xamante ni ñu ngi koy wax Ndeye Issa Seck, l'ambassadrice des Jéeri Jéeri, di def nag anniversaire am le 5 mai fee nga xamante ni moom mooy ACAPES. Ñu ñëwoon nag pour waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy programme bi, mu wax nu nan la fay demee ak ay tuddeewam. Asalaamaaleykum Mama Issa.
Maaleykum salaam Fatima.
Nuyu naa la.
Mais Fatima, fay naa la.
Waaw, léegi dañu ñëwoon tey nag pour laaj la ci sa programme le 5 bi. Loolu dañu ñëwoon pour laaj la ci quelques questions.
Fatima, laaj nga ma lu ma neex nag. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Babacar sama sëriñ bi, dama kontaan ci lii, ndax ni ma ci kontaane mooy dama nekk Parcelles Assainies, Yàlla boole maag nit ñi ñu bëgg ma lool, am fuñ ma teg. Aw ma lu ma leen di faye nag, ci li ma man rek laa leen di faye, muy lii ma jëm tëgg ko ci biir Parcelles ak àdduna bépp nag, àddina bépp, diaspora bi, sama nit ñi, ñi ma bëgg ñépp, ma di leen ci bégal nag. Bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, parce que man Fatima aw ma noonu, ñëpp ma bëgg. Kon bu ma tëggee bés bu toll nii, tudde ko samay nit ñu baax, ndax nee naa leen bu ma limee damay juum. Su ma toogee tabarkaala macha Allah ci antenne, àddina bi yëpp di ma seetaan, mënuma tudd kenn ku ni ñëpp a yam ci man nag, day am fun lay féetale, mais man kenn bañu ma Fatima, man ñëpp ma bëgg. Te sama bés bi rëy na ci nit ñi, rëy goo xam ni man xam naa ko lool sax nag, ndax internet bi, Facebook bi, fu dugg ñi ngi ci bés bi di ko waaj, di ci kontaan, di ma yónnee message yoo xam ni man duma ci sax jot pour lire ko, samay nit ñoo koy lire, di ma woo téléphone ba sànq ci mujj, koo xam ni sama doom la, sama xarit la, ñu koy wax tabaar fakala macha Allah maam Binta Diagne, madame Diop, dafa bind ci internet bi ni man maay idolam. Man tànde yi sa xooluma kenn, yow rek laay xool, yow yaay sama idole. Wax ma ci loo xam ni man fooguma woon ni man egg naa foofu. Ki ko tontu muy Fat Awa Ndiaye, sama waa jooju, Denis Yoro Ndiaye ak Baba Yoro Ndiaye mi ci cànd Alkumba Fambo Ndiaye, bëgg ma lool. Ba ma tëggee bés bi ba tey noppaluwul. Moo ko tontu ni ko kooku jàmm rek lay am, ndax nit ku baax la, nit ku bëgg nit ñi la, nit ku am yërmande la, ku xolam rafet la. Kon bu tëggee bés, ñun dañuy taxaw. Kon Fatima, bés baa ngi noonu.
Waa d'accord, mais Mama Issa, ñun dañu bëgg xam sa préparation bés bi, ndaxte dégg naa bés bi du yomb. Man Parcelles laa dëkk, mais foo romb ñu naan la bisu Mama Issa bi, bisu Mama Issa bi. Sa préparation laa bëgg nga wax ma nag.
Sama préparation dafa xaw a doy waar, ndax ku ñuy wax Yacine Gàdduloo, yaay ndoy loo, sama waa jooju, nee na ma ndey sama ne ko naa, mu ne ma bul ñaw dara, bu may indil piis looy sol maa la koy jox. Di ko préparé boo xam ni nag rëy na lool. Kumba Sàll tabaar fakàlla macha Allah, Margo Foli sama waaji tabaarkàlla, ñoom Fatlam Diop macha Allah, Diop paate sama waa jooju mi ngi ci yoon wi di ñëw. Nee na ma man fooy woyee laa bëgg a gis. Boo gisee may woy, dafa am ñoo xam ne bu may woy dañuy jooy, te man xaw ma ni man noonu laa mën a woyee. Am naa sama xarit boo xam ni su fekkee fu may woyee te xañ na may mën a woy ga du lool sax, waaye bu may woy day jooy, di dagg li nekk ci noppam, di dindi li ci nekk ci loxoom di ma jox. Kon man li ma man war naa leen ci bégal, parce que Parcelles Assainies kenn ku nekk gis na boppam ci man. Kon nag war naa leen a defal loo xam ne kenn ku nekk dina ci gis sa bopp. Fatima daal bés bi saturé na, salon yi saturé na, tailleur yi saturé nañu, marché yi foo dem ñi ngi naan tissu lu muy jar, xale yaa ngi xotti, mag ñaa ngi xotti, di préparer bés bi. Kon Fatima, bés bi riche na lool.
Waa dëgg neexul Mama Issa, bis bi du yomb. Maa la wax lool, ndax xam nga ne yow boo wootee dëkk bi yëngu. Te nag li raar nga ko def muy xawaare, ndax gars yi dañuy tànni beer ñii di sabar, mais yow da nga woote cosaan.
Waaw.
Da nga woote cosaan, te xam nga ni cosaan yombul.
Ay Fatima, man damaa woote xawaare ndax damaa woo sama jëkkër tubaarkaala muy abu gise yor xalam.
Bi ma Pape Malick di jël ma am 13 ans, moom mi ñoo ànd suñu kër. Ba mu ñëwee da ko ne Pape Malick yow kii dafa tuuti, mu ni ko waaye moom laa bëgg. Muy ànd ak Mbay Njoon Fall, di ànd ak Daara Gise, Jibi Gise, di ànd ak Omar Basum, macha allah, ñuy ñëw sama kër ak Cheikh Oumar, ñuy ak Alaaji Mbay, yàlla na ko yàlla yërëm. Loolu yàgg na, booba kii judduwul. Keroog ba ñuy ñëw di ma bëgg si, lii mu yor tey la indi, moo tax lii hasardul. Su ma saana ñëw suñu kër, te suñu kaw la lay yéeg, dindi ko di xalam gi di ma xalamal. Booba kii judduwul. Keroog sama réception nii la def, ma am doom muy kii nii la def, kii am at ñu di ko defal anniversaire am usine Bentali nii la def. Kon bu ñëwee defaat nii, loolu Fatima rëy na de.
Waaw, kon nag Mama Issa, ñun daal kontaan nañu, yàlla def na li nu bëggoon lépp tontu nga nu si. Kon nag le 5 du yomb. Yéen mbokk internet li lañ leen indiloon ci ambiance bi Mama Issa woote xawaare le 5 fee ci Acapes, ci centre Acapes noonu lañ koy waxee. Incha allah ñu dem tuuti ambiance nag ngeen seetaan li Mama Issa nar a def ca Acapes incha allah le 5.
Borom info réew mi.